Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Dafa neex, Sida neex, Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Moom dafa neex, Sida neex, Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Seen émission ndogu li ñu tënk ko ci ñetti ponk. Ponk bu njëkk bi muy daara. Ñu war a dem benn ci daara Thiénaba wala daara yi nekk ci bitib Thiénaba, indil leen fa loo xam ne dañ koy bokk. Bu ñu fa jógee, ñaareelu ponk bi fàttaliku. Fàttaliku, dinañ jël benn wala ñaari mag yoo xam ni Thiénaba la ñu dëkk, nekkoon fi di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Bu ko defee rek ñu fàttaliku leen, ñaanal leen. Bu ñu jógee foofu tamit, suñu ñetteelu ponk muy naafila. Naafila, dinañ dem ci benn imaam ci imaam yi Thiénaba yi, ñu indi leen naafile bis bi ci ñeenteelu guddi gi. Bu ko defee rek, bu ñu fa jógee nag, jox leen programme bi nga xamee ni moom mooy topp ci ndogu li, muy programme mu Thiénaba TV. Kon ñu dem régie, ànd ak suñu régie te ñëwaat.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateurs yi, di am mbégte tey ci samedi ji, 25 ci weeru mars 2023, ñu ñëw ak yéen seen émission ndogu li. Comme niñ leen ko waxee ca sommaire ba, ci ponk bu njëkk bi, dinañ leen demal daara Umul Xuraa bi nga xamee ni, macha Allah, Baye Serigne Abdou Rahim Seck moom lañ ko tuddee, mu defoon ko foofu ci Cooti. Waaye daara jooju, Serigne Mohamed Seck bu Baye Abdou Rahim Seck moom moo ko jiite. Oustaz Mamour Mbeng ak équipe bu Thiénaba TV demal nañ leen ci daara ja, ñu indi leen nag thème bi muy daara ak mbind. Ñu dem seetaan lañ fa jëlee te dellusiwaat.
Daa ak Aliwo dañuy ànd boo xamante ni ànd bu yàgg la, ndax ku nekk ci ñun ñii rek, sa jàng alxuraan la ngay jëkk a fàttaliku mooy bis bi ñu bindee ba siin mimara tegal la ci say lupp, nga commencé di jàng. Maanaam loolu ak foo mën a yegg ci xam-xam rek, loolu daf lay marqué. Na nga ko daan gise ca daara ja, te mooy sa moroom yi nga daan nekkal, ñoom ñépp kenn ku ci ne yor alliwo. Bu bind jotee, sëriñ daara bi woo leen, bindal leen, ñuy jàng. Image boobu dafay des ci xolu nit ki ba fu mu mën a yegg rek da koy bàyyi xel. Jamono léegi nag dafa xaw a changé bu baax a baax, waaye daara, cosaanu daara alliwo la woon ak taal jàngu. Soo duggee ci biir kër gi, jàngu baa ngi foofu. Yooyu nga xamante ni yu cosaanu la, bëgguñu koo bàyyi. Dàquñu nag moderniser, waaye dëgg-dëgg yooyu bëgguñ koo bàyyi, ndax jamono moo toll foofu. Bëri na ñoo xamante ni suñu ñëwee fii gis xale yi toog yor seen alliwa di bind li ñu jàng, ñi di ko bindaat. Loola lañ ca jublu mooy dafa am loo xamante ni lu nekkoon ci réew mi la, te ñu gis ni mu ngi xaw di tumranke. Gis nañ sax ñu koy indiwaat ci ay concours ak yu mel noonu, te mooy tàggat xale bi ba xale bi mën a bind. Ndax bariwaa na ku jàng alxuraan ba mokkal ko, waaye soo ko joxoon tey du mën a bind. Te bind dafa bokk ci liy gën a saxal alxuraanul karim. Waaye itam dana dimbali xale bi bu yeggalee ci alxuraanam ba soobu ci njàngum xam-xam. Wax dëgg Yàlla, bu ca soree rek, bu la bindalee, da nga nangu ni kii jaar na ci daara, da nga nangu ni kii sonn na ci daara. Loolu moo tax ñu nit ñu taamu yoon woowu, ñuy jàng alxuraan, di ko jàng ci jàngu bi mi ngi foofu, waaye itam di leen jox alliwoo ñuy bind ngir barkeelu ci li nga xamante ni loolu la maam yi ak maamaat yi daan def. Ndax it cosaan la loo xamante ni dëgg-dëgg lislaam bi ñuy bàkkoo tey jii, ñi nga xamante ni ñooñu ko jébbal, ñoom foofu lañ jaaroon. Ñu nit ñu préféré bañ a wocc yoon woowa rek mu dem ba kenn dutu ko gisati. Loolu moo tax ñu indil leen, jox leen ay alliwo ñuy bind. Fi mu toll nii, bu ñu jàngee ba wàcc, ñoom ñëpp dañuy dem toog ca garab ga, kenn ku ci nekk li nga weesu woon ñu nga di ko toppaat di ko bind. Loolu day tax mokkal gi gën a sax. Waaye itam am na ci xale yoo xamante ni boo xoolee seen loxo mi ngi commencé di ñëw ñëw goo xamante ni da lay wóor ni ñii bala ñoo dem benn at, buñ la bindalee rek sa xol dana sedd, macha Allah. Moo tax ñu nit ñu farlu ci Buñ jàngee ba pare, dem gi ñu daan dem di foyi wala di def leneen lu ñu leen def lawul, bu ko defee ñoom miin nañ ko ba kenn ku nekk boo paree rek da ngay daal dem jëli sa alliwo, yaa ngi ak sa butéelu daa ak sa xalima, daal dem ca ron garab ga toog bind. Soo bindee ba pare, da nga koy indi ci sëñ daara mi, moo lay toppal mbind mi, xool yiñ ci war a toppatoo, yiñ ci war a defaraat ak mbind mi ndax mel na na mu war a mel. Su fekkente ne melul na mu war a mel, da lay delloo nga dem bindiwaat. Su fekkente ni baax na nag, mun la bii baax na. Bu ko defee ci yoon woowu daal ci la ñuy jaarale xale yi ba wax dëgg Yàlla seen loxo yi mi ngi commencé di rafet bu baax a baax.
Laaj wi ñu toll tey, kenn ku nekk dañ ci jëriñu, waaye yaakaar naa magum démb jaar ci daara xam ko. Yaa ngi wax léegi di wax jàngu di yu am solo, ay valeur ci daara yu am solo. Ca loolu nag àll yu mel nii kese moo la ko mën a may. Maam wax nga ba tudd jàngu bi, maam wër jàngu bi di bind, xam ne guddi gi bu jotee, macha Allah, ña ngi ca jàngu ba, ña nga ca taal jàngu bi, macha Allah. Waaye li wax aussi ci mbind mi ak xale yi, xam naa sax sëñ bi damay bëgg tey bu fekkee mën na nekk kenn ci xale yi rek ñëw ñamal ñu tuuti ci wàllu bind, kenn rek ñëw bindal ñu, ñu xool, ndax it day système bu am solo, ah, parce que xale bi bi muy jàng di boole di mokkal ak di mën a bind, daf koy yóbbee ci tey bu ñu demoon sax ba daara ji àll wu amatu fi, kii amatu fi sax, laa qadarallah, téere néewu fi, xale bi moom dina mën a jël li mu jàngoon mu bindal ko boppam, di lu am solo. Kon nañu bàyyi ndongali kan la? Ah, Khalifa Gueye moom tari na léegi. Waaw, kon dañuy bàyyi sëñ Khalifa Gueye teg na daa ji nii na ko sama cameraman jël, da cee jël benn échantillon rek, macha Allah. Ca daal li tax mu neex mooy sëriñ daara bi ay yërëm maam di taq ci daa sax da koy neex, waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Wallaay wallaay.
Bu la taxee daal da ngay bëgg kontaan, ndax it nag nit ku ne lu muy woote rek daf ko war a nuroo.
Wallaay wallaay.
Waaw, léegi-léegi nga xool xale bi wala yow nga xool sa bopp, loolu yaakaar naa sëñ daara mi mën na cee indi ay firnde.
Wallaay wallaay.
Nga xool di wiccax muy dal ci sa kaw, waaye loolu daf lay mujj neex lool, ndax da lay fàttali démb daal.
Wallaay wallaay.
Waaw, daf lay fàttali démb.
Wallaay.
Bismillah.
Kon day yaakaar naa sax foofu la ñuy jaare yëkkati sunu jotaay ni ma ko sama cameraman zoomal mi ngi bind di ndongali moo tudd nan, moo tudd Khalifa Gueye, moom moo jugee Gàddu Ngoy. Maa ngi nuyu sax sama yaay Sine Mbaye fële ci kër Baye Ousseynou Mboup, macha Allah. Ah, xale bi moom mi ngi ci mbind mi de. Waaw, kii de moom bisimilah la commencé bind moom. Ci émission bi la bokk, ah, ci émission bi la bokk de, bàyyi leen ko, macha Allah. Kon mi ngi noonu, ah, tabarkalla, sama caméra mi ngi koy jël, xale mi ngi ci mbind mu jub, macha Allah. Ci it booy xool benn façon rëdd ay trait yu naan lii ñu kaye la nekku fi, waaye moom jaar na ab ligne boppam rek di bind di dem. Lii nag moom di lu am solo ci daara, ci it lu jar a bàyyi xel la. Kon ñu bàyyi rek sunu caméraman toppal ñu ko ba keroog incha Allah baat bi daanu. Xam naa bu ñu amee bismillahi rahmaani rahim rek, ah, bu paree nag daañu koy tàllalal caméraman mu zoom ko génne ko, loolu dina nekk lu am solo, macha Allah. Ah, day tomb di maas boole ci. Allahu akbar, macha Allah, allahu akbar. Ah, lii de moom dañoo fàttali démb. Maa ngi ciy ñaanal sama maam Ala Ñang, waaye sama xel a ngi dem ci daara Baye Mbaye Seck fële ca kër ga, macha Allah. Ah, wallaay wallaay, sëñ Mamadou nee na jaar na foofu ci daara ja, macha Allah, di lu am solo. Valeur yi moom wax dëgg Yàlla, lii moom lu jar a téye la, ca lu jar a bàyyi xel la, ndax lu neex ci am njàng la. Waaw, ndax xale bi mi ngi jàng di mokkal, mais mi ngi mën a bind. Sinon rek xale bi day dem ba mokkal, ñu commencé di ko jàngalaat bind. Waaw, kon nag lii moom maam njàng mi ak mbind mi ànd moom, loolu lu am solo la. Yàlla na dem ba moom mu jël kubu mbind ci alquran. Waaw, kon léegi dañuy bàyyi sun caméraman sëñ Talla Sarr, nga jëlal ñu, nga zëmal ñu lii. Lii de ci sun kanam la xewee, maanaam ndongo la ñuy wax Mor Gueye, Khalifa Gueye, di doomu sëñ Mor Gueye ak soxna Aram Ñing, jógee fële ca Gàddu Ngoy, macha Allah. Maa ngi naan maa ngi ciy nuyu sax sama yaay Sine Mbaye mu bàyyi Ousseynou Mboup, macha Allah, ndax foofu la cosaanoo. Kon mi ngi noonu, gisa ko, yaakaar naa lii moom lu am solo la. Te lii xale bi def nag, maanaam xale yi kenn ku nekk yaa ngi yor sa àlluwa teg ko ca, fas yéene def lu mel ni moom.
Jërëjëf Oustaz Mamor Mbeng ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni def na ko, ànd ko ak Talla Sarr.
Muy équipe bu daara yi. Kon demal nañ leen Cooti, fekk fa daara Ummul Xuraa Sëriñ Abdourahim Seck. Ci loolu nag ñuy jaajëfal Sëriñ Ibrahima Seck di xalifa Baye Sëriñ Abdourahim Seck ak njabootu Baye Sëriñ Abdourahim Seck yépp. Sëriñ Mohamed Seck mi nga xamee ni moom mooy sëriñ daara ba nekk fa ak ndongo yi, macha Allah, di liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la. Kon xam naa ci loolu rek dañuy jaare tamit ñaanal Baye Sëriñ Abdou foofu mu tëdd ca Cooti, Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Di ñaanal tamit njabootam, macha Allah, waaye ziyaare njabootam di ko teg ci loxol Sëriñ Ibrahima Seck mu bàyyi Sëriñ Abdou di ab xalifaam, waaye fàttewuñu tamit soxna Mbenoy Seck mi nga xamee ni mooy seen jigéen te di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Kon ñu dem régie dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Ñaareelu ponk bi muy fàttaliku. Fàttaliku nag, ñu fàttaliku ñaar ñoo xam ni mën naa wax ni nekkoon nañ ci péncum Thiénaba di fi liggéey liggéey bu am solo. Kenn ki di Bilal Baye Gora Mbeng. Baye Gora Mbeng, bu ñu ko tuddee xel dafay delluwaat ca mag ña, waaye xel dafay delluwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ni doon na ko liggéey ci grande mosquée bu Thiénaba. Macha Allah, at ci weer yi génn rek, yaakaar naa matagul at sax ci la génn àdduna. Ñu koy jooy te noppeeguñu. Keneen ki nga xamee ni moom la ñuy ciy teg mooy El Hadj Diop Sopp Nabi, nekkoon coordonnateur gàmmu Thiénaba. Moom tamit liggéey ci pencum Thiénaba liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la bu kenn werantewul. Ñoom ñaar ñooñu ñuy fàttaliku tey, ñoom la ñuy dem seetaan leen, déglu seeni kàddu, macha Allah, fàttaliku leen rek, ñaanal leen.
Sawar lool wax ko, ndax Baye Masseer mën na dëkk dalal jàng ci daaram ji.
Ah, yow.
Man mii. Ci la ko ubbee itam nag. Ndax man bi may dal daara aw ma 7 at, te mag ñi dañoo baaxoo woon kuy dem daara am 7 at. Man nag bi may dal daara di jàng ci moom aw ma 7 at. Ku teel a dal jàng laa. Dafa am bés ma xëy, xam nga ay jikkoy xale rek, soo ndekkee ba pare sol sa mbubb, dafa nga ne dem fayee des. Ma pare bul dem, sama yaay ne ma góor mag, ma ne ko Mbeng, mu ne ma ah yow ko tey da ngay dal jàng. Ma ne ko dal jàng? Mu ne waaw waaw. Ma ne ko may jàngal? Mu ne ma sa baay. Waaw, musuma wax mukk Baye Masseer, baay rek laay wax. Dama naan génn sax ñu naa ma Góor a Mbeng, Góor a Mbay. Ma leen santuma Mbay, santuma Mbeng, man ñang laa sant.
Allahu akbar.
Ngir ak baaxam rek.
Wallaay wallaay.
Góor a Mbay mi ñu ma tuddee nag dafa yore woon ak sama baay ci keppaaru sama maam Amadou Ngom. Yoroon daara fii ci Thiénaba gi ma Amadou Ngom. Yoroon daara ju rëy. Yàlla dogal ma Amadou Ngom ànd fekk soxnaam sa ñu wax Yaasin Ndeela Mbay. Mu bokk ak Góor a Mbay ndey ak baay. Ma Amadou Ngom yor leen. Sama baay ñëw fi nekk ak moom. Mu Yàlla dogalee mu am ma, mu tuddee ma Góor a Mbay moom. Daf ko doomi baay. Loolu moo waral Góor a Mbay ji. Góor a Mbay lañ maa naan wooyee. Waaw. Bu ñu ma masaan wax Mbeng, ma ne ñang laa sant. Sama yaay moom ci génn ma yow kat sant woo ñang, Mbeng ka sant. Yàgg daa Mbeng yéen a bokk benn baay ak Ibra Taal Mbeng ak Faatu Mbeng. Yéen a bokk benn baay. Waaye Baye Masseer laabiram moo toll noonu. Man mii la jëkk a dalal jàng, ci lay jëkk a taal jàngu daara. Yàlla dogal mu dalal ma Baasin Mimara. Waaye góor googu ku ñu mën a jàngalee gisuguma ko. Ndax laabiram ku mosaan sal ñetti yoon, ñeenti yoon, ne demal toog fee jàng ko. Soo del see doo ko fàtte. Xam naa ne am na secret bu mu ci def moom, loolu moo xam naa ko moom. Waaw, ndax fàttaliku wu ma fu mu door a dàng ab donga dóor yu métti pour jàng mi, déedéet. Bu la ko xasee sa benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu la demal fee, maa ngi la gis nag, nga dem toog jàng. Boo desee da nga koy tari na mu la ko waxee woon. Yàlla mayoon na ko ko. Man mii la jëkk a dalal jàng. Ma nekk fii ci daara ji, man dong maay jàng. Su bëccëgee ma dem goow. Goow mooy goor. Xam nga ay xar dañu fa for ba yàgg ñu goor. Ndongo it dañuy jàng ba yàgg ñu goow. Dem noppalu ji. Loolu moo waral goow. Léegi su ma noppaloo ba ngoon jot, mun ma ñëwaatal, ma dikk mu bindalaatal ma, ma jàng.
Daara ji dox ci noonu, di dox ci noonu, ba Baye Mor Faati rahmatullahi alayhi, yal na Yàlla dolli leeram, indi fi ñaari doomam, muy Majimbi Mbuub ak Wasilu Caam. Waaw, Majimbi fi jëkk a fekk ci daara ji, ñu bokk fi nekk di jàng.
Majimbi mooy papa Cheikh Tailleur.
Majimbi mooy sa papa Cheikh Tailleur. Yàlla dogal, Yàlla boole ma ak moom ak ku ñuy wax Ibrahima Yadd, lakk Taala Yadd. Sama wëlëre la, sama xarit la. Li ma metti ci moom mooy teel a gaañu rek. Man moom ak Majimbi ñoo fi nekkoon comme magi daara ji. Yàlla dogal ñuy jàng ba taal jàng jot. Bés mu yee ma njël. Fekk dama waxoon ne ma na nga taxani de, ma dem taxani dikk, mu ne ma demal teg ko fee. Daal di ñëw tibb ci suuf si fi may war a taal jàng bi, daal di ñaan, indi ñaari bant yu mag yu rëy, galen bi nii, galen bee nee. Jàng bi ne ci dikk bi, mu ñaan ci, ne ma acca taalal. Ginnaaw timis gi, ma daal di taal. Mu indi ab deram toog, yor téereem di jàng, may jàng. Ba Majimbi ñëw fekk ma fi, nu bokk di jàng ci daara ji. Noonu la sampe daara ji. Fa tubaarakalla xasana xaala xila, Yàlla dogal daara ji xumb lool. Bari na xale yu fi jaar, ñii di jàng di ñibbi, ñii di jàng di fanaan.
Ah, amoon na internat.
Waaw, waaw. Ñu bari fi dëkkoon di. Waaw, mu néeg bu baax la wutoon. Man ak dongo yi ñu bokk di ci fanaan. Li ma ci gën a yéem mooy sama yaay xàmmewul man ak dongo yi. Te loolu Moodu Mati firnde la ci.
Moodu Mati mu Baye Mor Fati.
Mu Baye Mor Fati. Ku baax nga wu. Ku ma bëgg ni mu bëgg Baye Masseer Ñang. Yàlla xam na ko it. Yàlla dogal ñu nekk ci noonu di jàng, di jàng, dongo yi gën di bari. Ibrahima Yadd, Baye Ndiogu Yadd indi ko fi. Mu fanaan, fi mu fanaan di jàng. Ala Silla, Baye Ngeen Silla indi ko fi. Muy jàng di fanaan. Pa Mbuub ñëw fi, mu Makoro Mbuub.
Pape Majoojo Mbuub.
Majoojo Mbuub. Moom ku baax la. Waaye Yàlla fay na ko. Ndax fan doon demee tool di fa bayee ka jàng, fa la am kër moo xadi ñaan.
Maam tool Maam Maseer fa mu nekkoon.
Fii mu nekkoon ci tàlle.
Waaw.
Xam nga Mosal moo ko dogaloon ñu di fa bay. Foofu leen doon yendoo liggéey, bu bëccëgee ñu jàng, bu ñu ñibbisee itam commencé jàng, bu ngoonee ñu gont ji. Foofu ñu doon bay nag, fa la Pamp am kër.
Maay jiite comité organisation gàmmu Thiénaba. Maa ngi sama 20eelu gàmmu ak ñaar. Maa ngi sant Yàlla. Kontaan nañu ci gunge bi nga xamee ni wàllu ñu yor wàllu wér-gi-yaram gunge nañ ci, muy ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu ngi koy jaajëfal, waaye di jaajëfal tamit ki jiite PENA, suñu jigéen. Moom tamit li nga xam ni def na ko, dund naa ko moom 22 at. Waaye ren bi nga xamee ni mooy 142 gàmmu, ñu yóbbuwoon suñu bëgg-bëgg ci wàllu garab ci 11 million ak yi nga xam ni moom lay àndal, muy affiche yi ak li nga xamee ni support de communication yi nga xamee ni moom la ñu. Waaye li nga xam ne am na solo te xew ci biir mbir mi mooy xalif généralu Thiénaba moom ci boppam moo dalal ministre bi, dalal ndawi ministre de la santé, dem recevoir garab yi nga xamee ni moom la ñu yónnee, jële ko Ndakaaru. Ñëpp xam nañ coono bi nga xam ni xalifa bi am na ko, waaye terewul mu ñëw recevoir délégation bi, recevoir garab yi, ndax bokk na ci li nga xam ni da koo ñor, bokk na ci li nga xamee ni, macha Allah, kontaan na ci. Waaye ñu ngi sant tamit ñi ŋànk région bi ci wàllu wér-gu-yaram, ndax bu ñu waxee ab dajaloo, muy mbooloo muy daje, bu ñu amee suñu autorités yi ñu ñëw gunge ñu, loolu réussite la. Kon édition bi di 142, kontaan nañ ci bu baax. Ñu ngi gërëm ministre de la santé, ndax Pompe nañu dëkk bi, pompe nañu néeg yeeg ruq yeeg ruq-ruqaan yi, ànd ko ak ay ñoo xam ni dañoo jël seen engagement, ñu koy tudde ay volontaire, ndax ñëpp xam nañ ni ci jamono bii ñu toll jamonoy Covid la. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp di sa. Macha Allah, Baye Gora Mbeng di Bilal, ñu delluwaat rek jël ñaan yi teg ko ci loxol njabootam, sëñ Talla Mbeng ak Baye Ñang Mbeng, waaye njaboot gi yëpp macha Allah, ñu leen di ñuy ànd ak ñoom di ñaanal Baye Gora, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. El Hadj Diop sopp nabi tamit yéen a ngi ko déglu, macha Allah, mu nekkoon ci gàmmu gi di ci liggéey, di liggéeyal Cheikhou Thiénaba, moom tamit ñuy jël ñaan yi rek teg ko ci loxo Sëriñ Gora Seck di rakkam, di imam, macha Allah, mu ànd ak njabootu Sëriñ Alaaji Cheikh Diop ak Alpha Diop ak Soxna Daba Fall mi nga xamee ne macha Allah ak njaboot gi yëpp, ñoom ñëpp rek ñu koy teg ci seen loxo di wax El Hadj ak Baye Gora ak ñi faatu yëpp, yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu dem régie te dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Ñetteelu ponk bi muy naafila. Naafila tey ci ñeenteelu guddi koor, macha Allah, dañuy ànd ak imaam Serigne Gora Seck mi ñu ci daan àndal, mu indil ñu naafile bis bi rek, bu ko defee ñu dellu si waat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen ndokkeelaat ci weeru màgg wii, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu, lépp luñ ci rëcci Yàlla nañ ko Yàlla jégal, Yàlla na Yàlla defal nu yoolub Ramadan, Yàlla na Yàlla defal nu yoolub Ramadan. Buñ ci génnee taqwallaa googu muñ ci dikk, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Alxuraanu Karim. Tey nag ñu ñëwal leen ci guddig ñeenteel gi. Guddig ñeenteel gi ci leen ñëw tey jii. Nee na: man salla fiha arbaa rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihati alkitab wa qul ya ayuha alkafiruna salaasa marratin laa yaquumu min maqaamihi xatta yaxfira allahu lahu dunubahu wa yaktubu lahu ibadata alfa zahidin. Waaw, nee na guddig ñeenteel gii, nee na képp koo xamante ni julli nga ci ñeenti rakka, ñeenti rakka mooy ñaari sëlmalin, julli ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal, nga yaqra'u, nga jàng fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab wa qul ya ayyuhal kafiruna salaasa maratin. Rakka bu ne nga jàng fatihatul kitab, qul ya ayyuhal kafiruna salaasa maratin. Nee na laa yaqumu, doo jóg ca place ba nga ko jullee, min maqaamihi, ca barab ba, barab bi nga jullee julli gii, doo fa jógee mukk, xatta yaxfira allahu lahu dunubahu, lu dul Yàlla dalaa setal wicc ci bàkkaar, jéggal la sa bàkkaar yépp, yu jëkk ya ak yu mujj yi, setal la wicc ci bàkkaar. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa yaktubu lahu ibadata alfa zahidin, mu bindal la jaamug Yàlla, jaamug Yàlla ku dëddu àdduna. Zahid nag mooy ku dëddu àdduna, koo xamante ne nii doo ko gis lenn muy def lu neexul Yàlla. Waaw, lépp lu muy def rek lu neex Yàlla la, kooku mooy zahid. Waaw, dëddu àdduna du lekk wala nga naan wala nga sol ay yére, déedéet. Dëddu àdduna mi ngi ci nga dëddu lépp maxaarimallah, lépp lu Yàlla araamal nga dëddu ko, lépp lu mu daganal nga jublu ko. Nee na loolu mooy dëddu àdduna. Te képp koo xamante ni mel nga noonu, nee na nga julli julli gi, yoolu ku dëddu àdduna Yàlla dina la ko defal ci julli gi. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Alxuraanul Karim. Yàlla na Yàlla bokk ci ña koy julli, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha Allah, amin yaa rabbal alamin. Si ñaan yi nga xamee ni moom la Sëriñ Gora ñaan, di delluwaat rek jaajëfal ko, waaye jaajëf jooju tamit ñu teg ko ci loxol Serigne Cheikhou si loxoom mu jàllaleel ñu ko ba ci Serigne Cheikhou Amadou Seck ak imam yi mu bokkal grande mosquée ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci grande mosquée bi di liggéey liggéey bu am solo yooyu. Waaye jaajëf jooju nag, Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck moom moo ko moom. Kon ñeenti rakka la muy naafile bis bi, Fatiha ak ñetti xulyaayal kaafiroona ci rakka bu nekk, muy ñaari sëlmalin. Luñ ci ñaan rek, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon programme boobu lañ leen andiloon tey ci ndogu li. Xam naa li ci topp ginnaaw ndogu li mooy tafsir Serigne Cheikhou Amadou Seck ci grande mosquée bu Thiénaba. Bu ndogu li jeexee, moom moo ci topp ci programme bi. Waaye ginnaaw tafsir bi nga xamee ni moo am ci grande mosquée te Serigne Cheikhou di ko def, bu paree rek filmu Seydina Omar moom moo ciy topp. Su film bi jeexee, dinañ leen indil annonce boo xam ni mu ngi jëm ci conférence complexe islamique bu Cheikh Ahmadou Ndack Seck bi nga xam ni war naa am dimanche le 2 avril, te Serigne Mouhamadou Seck mu Serigne Modou Rokhaya jiite daara ja, daara ji nekk fii ci biir Thiénaba, ñu koy waajal. Nañ leen tegal annonce boobu. Bu ñu jógee ci loolu, dinañ leen tegal tamit waxtaan woo xam ni Serigne Adama Seck mu Baye Talla Xaar defoon na ko foofu ci kër Ibra Fall, ci tournée Serigne As Seck borom ndigal, wala tournée fédération. Bu ko defee rek ñu déglu ko. Bu ñu paree ci loolu, indil leen film bi nga xamee ne moom la ñëpp di xaar, muy filmu Youssoufa. Indil leen cinquième, muy juróomeelu épisode ak juróom-benneelu épisode. Ginnaaw bi démb indil nañ leen ñetteel bi ak ñeenteel bi. Bu ko defee tey ñu indil leen juróomeel bi ak juróom-benneel bi. Bu paree nag, programme bi ciy topp rek moom moo ci topp. Kon loolu lañ leen indiloon tey fii ci seen émission ndogu li, di jaajëfal Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, jaajëfal Amar Fall ci caméra bi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ak seen émission ndogu li. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane mbaawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jàmm neex, Jàmm neex, Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Dafa neex. Sida neex. Jàmm neex.
Moom dafa neex.
Jàmm neex.
Sida neex.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.